Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen site internet Rafah TV, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziare, di am mbégte ak kontaan te ànd ak yéen ci émission yu am solo yi nga xamante ne ñu ngi koy ànd ak yéen ci jamono ju nekk, ci émission bi nga xamante ne moom moo di Baatu Askan Wi. Baatu Askan Wi nag tey mu jël émission boo xamante ne entretien lay doon, exclusif boo xamante ne jóg seeti jëmm joo xamante ne jàpp nañ ne képp koo xamante ne ci secteur jàng ak jàngale nga nekk ci diggante Touba ak Bawal gi ñu nekk, di nga xam jëmm ji nga xamante ne moom lañ dalal tey jii, di kenn koo xamante ne mën nañu wax ne ci anciens yi nga xamante ne yàgg nañ ci métier njàngale fii ci Touba. Bu ma jumul sax, jamonoy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma lañ leen andi woon fii ci Touba ngir ñu nekk fi ay enseignants yoo xamante ne ñoo fi jàngale ca jamono yooyu. Mu ngi wuyoo ci turu sunu baay, Baye Badara Sarr. Xam naa dañ koy jox kàddu gi rek moom Baye Badara mu nuyoo, bu nuyoo pare ñu doog a dugg ci laaj ak tontu yi. Baye Badara, bisimilah.
Gannaaw bi ñu sant Yàlla ak Sëñ Tuubaa ak waajur yi, ñoo ngi sant Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma te ci sant ñëpp, fas yéene waxtaan ak yéen ci mbirum école Touba, mu école Sëñ Cheikh bii ci Daaru Xuddoos. Ñoo ngi sant yëpp, ñoo ngi sant ñëpp, tey baalu ak ñëpp, di ñaan itam li nga xam ne moom la ñuy def ci émission bi, am yéene daal mu jëriñ ñëpp. Buñ ci juumee itam ci suñ coob, ci ñun la, waaye di ñaan daal ci kattanu Yàlla daal mu am njëriñ.
Macha Allah, Baye Badara.
Ak waaw.
Jërëjëf Baye Badara. Baye Badara, léegi laaj bu njëkk bi mooy damay bëgg a xam, buñ bëggoon a xam kan mooy Baye Badara Sarr, lan nga ñuy wax?
Baye Badara Sarr de ab gone la woon boo xam ne mu ngi jóge woon ca Saalum.
Saalum.
Dëkk bu ñuy wax Sum.
Sum.
Ci département Foundiougne. Gannaaw bu ma jàngee foofa ba noppi, laa ñëw Fatick, jàng fi collège, jóge fi dem Dakar.
Ci yan année?
Am naa fa benn at Dakar, door a ñëw Touba gi.
Jamono yooyu ban année la? Si 1980?
1969.
69 la woon jamono yooyu.
Laa jóge Ndakaaru ñëw fii.
Ñëw Touba.
Ñëw Touba.
69, 69 nga ñëw Touba. Par affectation nga ñëwee woon Touba wala par lan nga?
Déedéet. Ndakaaru dama faa nekkoon ci benn école bu ñuy wax école Ngalandou Diouf.
Ngalandou Diouf.
École boobu mu ngi nekkoon ci Waago Ñaay. Benn at laa fa def. Ka yoroon école ba nag moo ma, gannaaw Yàlla, moo ma booleeg Sëñ Seex.
Moo la dëgg, Sëñ Seex Gaynde Fatma.
Moo ma booleeg Sëñ Seex Gaynde Fatma. Moo ma ne am na benn sëriñ boo xam ne damaa xamanteeg moom. Mu ne daa bëgg a ubbi école ca Touba.
Waaw.
Mu bëgg ay maîtres yoo xam ne da leen fa bëgg a yóbbu. Kookee nag mu gannaaw Yàlla moo ma booleeg Sëñ Seex.
Moo booleeg Sëñ Seex nga ñëw Touba ci jamono yooyu. Bi nga ñëw Touba ci jamono yooyu noonu, booba yan niveau la njàng mi tolloon jamono yooyu? Bi nga dikkee, ci niveau élémentaire nga nekkoon wala benn niveau nga fekk njàng mi Touba?
Bi ma ñëwee Touba, benn école arabe sax newu fi, waxuma la français.
Ah ca.
69.
69.
Octobre 69 laa fi ñëw. Octobre 69 boo ko seetee jamono jooju booba si xalifa Sëñ Abdou Lahad ci at moo 68 la doon xalifa.
Xalifa.
Ñu dugg am ci 68, 69. Ci laa fi ñëw benn atum Sëñ Abdou Lahad moom laa ñëw Touba.
Moom nga ñëw Touba.
Waaw.
Bu ma juumul, ndaxam yow nekkoo premier enseignant bi njëkk a ñëw Touba Ci wàllum njàngale wala yàkkan la woon?
Waaw, ci bu dee njàngale, daanaka école ci Touba fii.
École ci Touba, waaw.
Daanaka booy boo ne man maa ko fi njëkk a def.
Yow yaa njëkk premier enseignant bi njëkk a ñëw Touba.
Enseignant bi nga xam ne moo fi njëkk a enseigné français ci Touba. Ak arabe yëpp.
Ak arabe.
Ndax arabe fekkuma fi école arabe, fekkuma fi école française. Waaw.
Kon daal gannaaw bi daara wéyee.
Waaw.
Première école bi njëkk a taxaw Touba, yow yaay enseignant bi nga xamante ne yaa ko jàngale.
Ma école daal maa ko fi njëkk a def ci Touba.
Bi la sa waajooju boolee ak Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, nan nga def ba dégganteeg moom ak yan kàddu la la Serigne Cheikh wax ba nga ñëw Touba?
Bi nga xamee ne boole na ma ak moom. Boole gi mooy def ma ne maanaam sëriñ bi nee na dafa bëgg ubbi école Touba. Bëgg na ñaari jàngalekat.
Ñaari jàngalekat.
Booye boo nga wut koo xam ne moom ngay àndal. Ci la sama xel demee ci Laasana Sarr.
Laasana, ndeysaan, seet ay waay.
Laasana Sarr. Yal na ko Yàlla yërëm.
Amiin waaye, amiin yaa rabbal aalamiin.
Xam nga moom ñoo nga xamante ci Fatick. Bi may jàng Fatick, rakku baayam moom ma yoroon.
Ndeysaan.
Te la nga xamante maag moom. 69 bi ma demee Ndakaaru itam, Yàlla dogal ñu bokk fi ñu ne. Ndakaaru maag Laasana. Bokkuñu woon benn kër waaye sorowuñu woon.
Ndeysaan.
Bi mu ma nee na nga wut beneen maître. Ci la sama xel dem ci moom. Ma gis benn magam ne ko mu wol ma ko mu ñëw.
Mu ñëw, ngeen daal di ànd ñëw.
Mu wol ma ko, léegi ñu daal di ànd ñëw.
Ngeen agsi fee guddi wala bëccëg? Ngeen agsi fii bëccëg, ngeen agsi wala guddi?
Fii ñoo ngi fi agsi boori takkusaan lañ fi agsi.
Ah, daal dem sëñ Cheikh wala da ngeen fanaan ba suba?
Ba ñëwee fii booru takkusaan, fekkoon na sëñ Cheikh daa tukki sax booba. Xam nga booba tu sëñ Cheikh day tukki.
Day tukki, waaw.
Waaye nag battale woon nañu.
Ndeysaan.
Bi ñu ñëwee mu dal ñu dalal ñu kër Thierno Dieng, chef de village.
Kër maam Thierno, ndeysaan.
Waaw. Thierno Dieng moomee. Te këram lañ nekkoon. chef de village.
Fa ngeen nekkoon Ndeysaan, ci jamono
ñun ñaar. Waaw.
Booba dégg naa nag jamono yooyu Serigne Cheikh Gaynde Fatma, Yàlla nañu ko Yàlla fayal, pour mu ubbi woon école français ci dëkk bu sell bi Touba, dégg naa jafe woon na lool ci jamono yooyu.
Waaw, boobu daa jafoon ndax xam nga booba Sëñ Fallu.
Sëñ Fallu.
Al daa dogal fi mu ne nanguwutoon école française ci biir dëkk bi. Loolu nag école sax lay wax ndax booba xam naa ne liggéeyu jumaa ji moo taxoon. Xeetu tabax yooyu yëpp. Xam nga yow xam nga ne bu yàggul rek la fi étage am ak yooyu demee noonu. Ndax moom dafa bëggoon jumaa ji balaa ñuy def dara ci dëkk bi daal lu mel ni xeet yooyu. Jumaa ji noppi.
Ak saa.
Yow xam nga ne jumaa ji ñu ngi ko julli 63. Waaw, 68. 69. Ma ñëw fi.
Nga ñëw fi 69.
Waaw.
Biñ jullee jumaa ji ba ca at yi ci topp nga ñëw.
Waaw, ay tuuti na rek laa fi ñëw.
Bi nga dikkee, effectif bi nga fekkoon bari na wala da ngaa ñëw pare ngeen doog?
Waaw, bi ma ñëwee nag maa ku ñuy wax Cheikh Ñaan, war nga koo xam.
Cheikh Ñaan xam naa ko, waaw, Cheikh Ñaan bàyyi ñaan bu daa xulos.
Bàyyi Ablaye Ñaan.
Xam naa ko, waaw. Ablaye Ñaan mi politique.
Moom la ñu booleel. Cheikh Ñaan moomee. Bi ma ñëwee maag moom ñoo dugg dëkk bi. Di inscrire ay élèves. Di jéem a bind ay élèves yu dugg ci école bi. Waaye lu jafe la woon.
Lu jafe la woon.
Ndax dëkk bi booba kenn nanguwu ko, ba lu xeetoo français moom kenn nangu ko.
Ndeysaan.
Léeg-léeg nga dugg ci kër ñu ne ah ñun suñ xeet duñu jàng français. Léeg-léeg ñu dugg ci kër. Ci biir Daaru Xuddoos bii, Daaru Xuddoos, xam nga booba dëkk bi.
Booba dëkk bi yaatoogut booba dëkk
dëkk bi mu ngi yem fooba ci boo ko seetee foofu boo paasee kër kii rek fii Foofu ndox mi taa fi mu ne ci école
Tokkor bi.
École Ablaye la.
Ablaye Si, Ablaye Si mooy wala bu fekkee.
École Ablaye boobu ci Daaru Xudoos.
Waaw, xam naa ko, waaw.
Booba dëkk bi foofu la yem.
Foofu la dëkk bi yem. Ah, foofu dëkk bi kon soriwul boobu.
Booba dëkk bi foofu la yem. Tableau bi dem Kébémer fi mu ne, booba foofu la yem fi mu.
Ah, nga xam ne lépp li lépp ab àll la.
Li des yëpp booba fii yëpp àll.
Ndeysaan, ngeen daal di commencé nag di jàngale boobu programme bi ngeen di jàngale.
Bi nga xamee ne ñëw nañ bi ne maag moom ñoo dugg ci biir dëkk bi. Ba daal dogal ñu dem ba am 90 élèves.
90 élèves.
90 élèves yooyu nag, ci lañ jël magasin boobu. Booba fekk nañ Sëñ Seex mu jënd ay table banc. Léegi ma di ñu dal di def ba séparé, ba ñu séparé magasin ba def ko ñaari classe. Léegi ñaar bi ñu ñëwee ñu installé table banc yi rek.
Daal di commencé jàngale.
Maag Laasana.
Rek Laasana.
Dal di tàmbali.
Def CICP.
CI.
Ah, CI rek.
CI lan tàmbali foofu. Amoon na ay élèves yoo xam ne fekkoon na doon jàng Taïf. Quelques élèves ñu indi leen fii. Ñooñu ñoo jiitu woon ñu di ko def, ñu def, defe naa CP lañ dénkoon, CP. Mu nekkoon CI CP.
CICP.
Waaw.
Ca jamono yooyu.
Foofu lañ tàmbalee maag Laasana.
Foofu ngeen tàmbalee yàgg Laasana. Ci biir njàngale mi ba tey, jamono booba damay dikkaat ci programme bi nga xamante ne moom la ñuy jàngale jamono yooyu, njàng mi.
Jamono jooju nag fi ñu dellu, comme maa ngi doon jàngale Dakar, xamoon naa dara ci programme bi. Bi ma ñëwee fii itam, damaa nekkoon en rapport ak inspecteur bi fi noonu.
Boobu Jurbel moo amoon inspection wala fii ci?
Inspection bi ne woon Mbacké.
Bi ne ah, Mbacké amoon na inspection jamono.
Waaw, Mbacké amoon na déedéet, astafurlah, Jurbel moo amoon inspection. Inspecteur booba moo ma am expliqué woon, jox ma programme ak yu demee noonu.
Waaw, programme bi demee noonu.
Maa ngi dox si loolu.
Sa diggante ak Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, boo ci fàttaliku sa jamono yooya, ndax xam daa ngeen weccoo ay kàddu yéen ñaar ak noonu la daan encouragé ci njàng?
Sëñ Cheikh jàngale nañ fii, école bi ñu ngi ko ubbi le 22 octobre.
Octobre.
Le 22 novembre.
Novembre.
1969.
69.
Jàngale na novembre, décembre, janvier. Ca booru fin ba, sëñ Cheikh door a ñibbisi te voyage ba mu demoon. Yaa ngi dégg? Bi mu ñibbisee te voyage booba nag, ci lañ door a dem maag Laasana.
Ah, dem nuyu ji ko.
Dem ci moom. Bi nga àgg, bi ñu àggee nag, ci lañu door a wax ne, mu ne ma man kii ana Cheikh Mbaye ka nga xam ne moom ma booleeg moom.
Waaw, ka leen boole woon.
Waaw. Ma ne ko ah, Cheikh Mbaye de keroog bañ fi ñëwee laa ko gëj a gis. Mu ne ma am nan ngeen ba tàmbali, nan ngeen def ba tàmbali nag? Ma wax ko fi ñu jaar yëpp. Mu laaj ma est-ce que financièrement, côté finance bi ak yooyu. Ma ne ko côté finance moo xamu amagu ci dara, xaw dara amagu ci moom. Waaw. Mu ne ma kon yow ci sa bopp, boo yóbbee ngoon continuer yoral ma école bi. Man bu ma demee Dakar dinaa gis Cheikh Mbaye. Waaw. La nga xam ne moom la sax ak Mbaye, Cheikh Mbaye nag, loola wax dëgg Yàlla mënee su ko wax ci kii waaye.
Mënuñu wax ci.
Waaw.
Ci léegi bi nga demee, moom itam mu jox la école bi ngay jàngale nag.
Léegi ñu jàng, ñu daal di tàmbali nag ndigal loolee nga xam ne moom la ma wax léegi nag, mu daal di ma ne léegi nag da ngay dem nga laaji ñiy jàngale école.
Ñuy jàngale école.
Sa morom ñiy jàngale école, ñaata la ñuy fayu?
Ah, ci wàllum salaire bi.
Ci wàllu salaire. Ñaata la ñuy fayu?
Boo ñëwee nga wax ma. Ma dem def loola, di ko wax ko.
Boobu bari woon na xanaa.
Taxaw booba taxu ko bari, booba salaire yi, xam nga salaire booba xam nga booba salaire jamono booba bariwul, waaye nag bari woon na ci booba jamono.
ay 50 000, ay 100 000 ngeen daan fay wala Jamono jooja.
Waaw, léegi mu ma wax ko ko, mu ne ma kon léegi dinaa ko mën a fay.
Ndeysaan, waaw.
Waaw, nii leen tàmbalee école bi, moom muy fay jàngalekat yi. Maag Laasana mu duñu fay. Di fay matériel didactique bi nga xam ne moom lañ doon jànge. Même craie sax bu jeexee, ma dem ci moom ne ko craie yi jeex na.
Craie jeex na.
Waaw.
Moom nag bëgg-bëgg bi mu amoon ci njàngum français, nga xamante ne yow bokk nga ci jàngalekat yi nga xamante ne yéen a yaa njëkk a ñëw ci Touba ànd ak sunu baay boobu nga xamante ne moom mooy Baye Lassana, yàlla na Yàlla xaare ko àjjana. Léegi satisfaction bi nga xamante ne am na ko ci njàngale mi nag, kañ nga gis nag Serigne Cheikh Gaïndé Fatma kat moom rëccuwut indi gim ñu indi woon Touba ci dundam, ndax am fàttaliku nga foo xamante ne gis nga ne am na satisfaction ci wàllum njàng mi?
Njàngale mi nag fi mu ne moom da cee taxawoon dak moom. Ndax la wane ne da koo taxaw, da cee taxaw, mooy fi mu ne ba mu ñëwee aussi arriéré ya nga xam ne moom lañ amoon te gannaaw. Gannaaw bi ma ko waxee nangam lañuy fay ab maître, arriéré yooyu yëpp da koo calculer jox ma.
Jox leen. Ah, bu keroog moom neex la ngeen.
Mu boole ci itam jël ci engagement bu wër, nga xam ne bu wér dee bu fi nekkee, bu ma demee mu dal di dindi jox ma. Bu ma demee ne ko craie jeex na, mu dal di dindi jox ma. Waaw, engagement bu wër la ci jëloon moom.
Ci lu wér.
Ndax xamoon na li tax mu di ko def. Loolu nag dañ caa àggagut.
Àgguñ ca.
Fi ñuy waxtaanee maak moom, àggaguñ ci. Man fi mu ne yor naa école bi, dem di dem ci moom di ko laaj xaalis, maanaam di laaj suñu salaire, di tàmbalee 69 ba 1975.
75.
75. Première kii promotion bi nga xam ne moo def candidat entrée en sixième ak certificat. Après résultat boobu.
Après résultat boobu nag.
Ci lañ te laa loola jël décision nag. Ne il faut ma wax ak suñu Cheikh.
Ah, bi résultat yi génnee nag nga daal dem nag toog ak sëñ Cheikh nag waxtaan ak moom. Waxtaan boobu boo ñu boo ñu ci ñamalee ñaar lan lañ ci mën a.
Léegi nag Keroog ba nga xamee ne booba nag diggante 69 ba 75, difficulté bu ne am nañ ko di dëkk.
Ndeysaan.
Ndax dëkk bi nit ñi bëgguñu woon école bi.
Wallaay bëgguñu ko woon.
Te it boobu mënuñ koo wax suñu Cheikh. Xeex bi ñuy xeex école bi ci suñ kaw lañ ko doon manifester. Pour bëgg ñu abandonner école bi. Dégg nga, am nit ñoo xam ne dañuy dem ci moom naan ko ñii mënuñoo jàngale, ñii école bi du dem fenn ndax amuñu këyit, école bi amul autorisation, amul benn këyit, ainsi de suite. Loolu lañ ko daa wax.
Ndeysaan.
Moom mu teye rek. Xam nga Sëñ Cheikh moom bokkul ak benn jëm. Yàlla dogal ñu dem ba 1975 yooyu ñu def entrée en, ñu def certificat. Benn élève moo ci échec.
Benn échec, benn élève.
Benn élève. Candidat yi nga xam ne moom lañ présenté woon ci at mooma. Ma jóge fii nag dem Dakar fekk ko. Léegi maa ngi fekk mu toog ci benn piliyaan ni ab takkusaan. Boori xam naa booba timis lay mu jot. Ma ñëw jox ko résultat bi, ne ko résultat, suñ résultat bi noonu la doo indi. Fekkoon na mu tëdd ci piliyaan bi, waaye dafa dal di jóg toog.
Ca waaw, loolu de jar naa toog moom.
Waaw, dal di jël feuille bi. Ma woo expliqué ko ne ko nag fi mu ne 45 candidats lañu amoon. Benn candidat bi moo échec. Yaa ngi dégg? Mu door a dem ca la nga xam ne moom lañ ko doon wax. Ne école bi Amutu këyit, gone yi mënuñoo def, mënuñoo paase. Dégg nga? Mu ne ma nga ne kenn rek moo échec. Ma ne ko waaw. Mu ne ma jàmbaar ngeen de.
Jàmbaar ngeen kay, ñu kay jàmbaar ngeen.
Dégg nga? Toog ba yàgg mu ne ma jàmbaar ngeen de ba muy ñetti yoon. Man it ma toog ba yàgg, ma dal di tàggoo ñibbi fa ma doon fanaan Dakar ba ca suba sa. Ci guddi nag laa ne sëñ bi moom war na maa waxtaan ak moom.
Ah, waxtaan, waaw.
Te suba sa nag ba ma xëy see fekk leen ñuy naan ataaya nii soo gi, ma ñëw ne ko sëñ bi de dama laa soxla woon. Bi ma nuyoo ba noppi rek dama ko ne dama laa soxla woon. Mu ne ma ah, danga maa soxla woon? Ma ne ko waaw. Mu ne ma xaaral ba noppi ataaya. Ndege ni noppi ataaya ji rek mu dal di jóg. Saal boobu ca Dakar ca Colobane. Xamoon nga saal boobu fi mu ne ca bureau ba feetoon ci suuf nii. Ma dal di dugg foofu, mu dal di dugg foofu. Ma topp ci moom ba ñu àgg foofu, ma dal di fermer à clé. Man mi maa tëj bureau bi à clé pour bañ kenn fekk ñu foofu.
Ndeysaan.
Ma dal di ko ne léegi damaa bëggoon ñu waxtaan. 6 at yor naa ko école. Mosuma ñëw ne la lii naqari na ma wala nii neex na ma. Tey nag gannaaw liggéey nañ ba nga gis résultat bi, te xam naa ne ku sa kontaan nga ci, ma bëggoon ñu waxtaan ci mbirum école bi. Keroog baat ba ma ko njëkk a wax man, bu doon léegi du ma ko wax. Ndax bu doon léegi du ma ko ñemee wax.
Doo ko ñemee wax léegi?
Déedéet.
Ah, booba xëy na.
Ndax booba
Waaw.
Miinewu ma noonu mur bi.
Ah waaw, bu nga dëgg.
Ba ma ko waxee dana teg journal bi ci kaw taal bi.
Ndeysaan.
Dal di chaise yooyu war a ndekku nii. Dal di ma dal di ne dal di wëlbatiku tiim ma ne ma nga ne ma wax.
Ah, micro bi, waaw, bi barañ ko.
Ma waxaat loola nga xam ne moom ma waxoon. Mu ne ma lu tax nga wax loolu? Ma ne ko damaa xam ne école bi kenn ci ñoom, ñoom ñii nga xam ne ñoom ñooy say taalibe di ànd ak yow, bëgguñu ko.
Ndeysaan.
Ñàkk gee bëgg nag moo tax ñu di ñu xeex ñun pour bëgg ñu bàyyi école bi dem suñu yoon.
Ndeysaan.
Ma ne ko ku dul am bu yaakaar ne moom ñun boo tukkee fi ñu toll am 2 weer wala nangami weer ci àll bi, mu ne ma amuñu benn ndimbal bu ñuy am ci dëkk bi ku dul Majjee Jeng, rakki Ceerno Jeng boxum.
Waaw.
Ay coono rek lañ fi nekk fi mu ne ba ngay ñëw. Dal di ko kalaate li wax ko lépp difficulté yi nga xam ne moom la ñuy jànkonte ci biir dëkk bi rek, tout ça. Mu ne ma, ma ne ko nag xam naa ne sax xaw nañ laa découragé loo tuuti, ndax ni nga engagé woon ci école bi ci commencement bi, xaw nga see découragé. Loolu xamoon naa ko sama. Mu ne ma wax nga dëgg de, fii ku ne ñëw na fi.
Ndeysaan, di yàq.
Di wax ne mënu leen a jàng, école bi amuti këyit. Lu ne wax nañ ma ko fii fi mu ne. Waaye man may def lu ma waay wax dama koy denc fii, xam ne lu yàgg-yàgg rek dégg dinañu.
Ci lu wér, macha Allah, dëgg gi mooy résultat yi ngeen am.
Waaw, waaye mu résultat bii nga xam ne moom nga ma indi tey, mu ne ma door nga leen yar bu méttee métti. Kenn ku ne ca biir këram fa mu nekk, door nga ko yar bu méttee métti fi mu toll, ndax xam nañ ne lañ ma doon wax yépp dara amu ci.
Dara amu ci, wallaay ndeysaan, bàyyi ba dara, ndeysaan. Léegi bi ngeen commencé nag.
Dégg nga.
Waaw.
Mu ne ma nag dañoo xamul li tax ma def école ba foofu, waaye buñ ko xamoon fi mu ne duñ leen jàppe noonu.
Ndeysaan, wax nga dëgg de.
Leen jàppee noonu. Te it mu ne ma gis nga sos. Neexul. Sos.
Sos neexul.
Neexul. Waaye nag da nga góorgóorlu.
Da nga góorgóorlu, ndeysaan.
Fexe école bi sax. Yaa ngi dégg? Dal di ma ci tegal loo xam ne fi mu ne moo ma bàyyi ci dëkk ba fi mu toll ba fii ma toog.
La ilaha illallah, loolu ndax ma luñ mën a xam la ma la.
Dégg nga? Bariwul nag di ko ma li ma koy wax. Waaye ma nee na maag Sëñ Mbàkke sax wax nañ ba ma àgg ci moom ci loolu, ma ne ko li ma bàyyi ci dëkk bi fi mu ne lii la.
Ah, wax nga ko sëñ Mbàkke.
Sëñ Mbàkke ci boppam, ma ne ko ne mu ne ma sa teraanga tey ak ëllëg ci école bi la ne, fexeel mu sax.
Ndeysaan, si Yàlla.
Bu saxee, sa teraanga tey ak ëllëg ci école bi la ne.
Ndeysaan, waaw, loolu wér na. Macha Allah, aba dara.
Loolu nag moom ma kii mu ne ma bëgg naa leen a defal lu baax. Waaye nag mënewuma ko ni ma ko bëgg fi mu ne ndax aw ma jot. Te it damaa yënu lu diis, xam nga di wax ak suñu Seex ba mu ne damaa yënu lu diis.
Damaa yënu lu diis, ndeysaan.
Ba ma waxee loolu nag, ma mel ni koo xam ne dañ maa dóor ab birig ci kaw. Ci ba kaw bopp bi.
Ndeysaan.
Ma yëg ci sama bopp loo xam ne fi mu ne keroog laa wàcc complètement.
Wàcc rek.
Doon ab murit fii ko rek la keroog bésu keroog laa ne. Keroog laa wàcc complètement.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw.
Léegi ñu daal delluwaat ci njàngale mi.
Ba nga xamee noppi nag fi mu ne ci waxtaan boobu fi mu ne. 3000 la dindi ci poosam ne ma gone gu am fulla nga. Xam nga booba moom maa ngi am 22 ans, 22 ans, 21 ans, 22 ans.
21, 22.
Déedéet, boobu plus 6 ans yi nga xam ne moom laa fi def, man nga xam ne ay 28 ans laa war.
28 ans, waaw. Ndeysaan.
Mu ne waaw.
Mu daal lay jox 3000.
Gone gu am fulla nga. Foofee keroog lañ mos a wax, laa mos a wax ak moom wax ju kii fi mu toll, moom it mu tontu ma lu leer, wax ma ne ma nag école bi fexeel mu sax.
Ba léegi ca ne kon génération yi fa jaar ñëpp war nañ la koo sant yow, ndax jàpp nga ci ñaata génération wala boog ban souvenir moo la gën a neex ci école bi yow boo xamante ne am nga ko ci ndaxam génération boo jàngal la wala lu mel?
Non, li ma école bi li ma ci gën a neex mooy fi ñu toll. Fii nu toll rek. Lii nga xam ne moo xew léegi. Ndax fi mu ne boo seetee dëkk bi fi ñu toll, foo toll, foo koñ ba tourné école nga fa.
Waaw, wax nga dëgg de, waaw, li fi nekk bëri na.
Te bu école Touba bi amul woon fi mu ne, Loolu du am.
doo am.
Dem nañ at moo xam ne fi mu ne Sëñ Saaliw xam nga doon na fi tëj école yi, gouvernement bi doon na fi tabax, tabaxoon na fi ay école. Xam nga ko?
Xam naa ko, waaw, mooy école yi ñu tëjoon.
Tabaxoon na fi ay école. Sëriñ bu ne mën na dem ci yow, sëriñ xam nga booba dem dëkk bi demewul nii. Sëriñ bu ne dañoo dem ci yow ñaan la suuf nga jox leen, nga jox leen ñu daal di tabax foofa ba école. Ah, ba ñu demee ba yàgg nag école yooyu ñu di ko tëj fi ñu toll te bàyyi fi école Daaru Xudoos bi. Keroog ba nga xamee ne tëj nañ école yooyu bàyyi fi école Daaru Xudoos.
Waaw, kon nga xam ne ki ko sosoon kon.
Booba laa xam ne suñu école bi sax na.
Ci lu wér, waaw, loolu de dëgg la, wax nga dëgg de.
Fekk it am na beneen sëriñ boo xam ne waxtaan na ak Sëriñ Saliou booba. Fekk mu ànd ak benn ambassadeur boo xam ne dafa ànd ak benn ambassadeur foofa ñuy waxtaan ci affaire ambassadeur ba ñëwoon di négocier pour ñu ubbiwaat école yi. Te Sëriñ Saliou nanguwut. Mu ne ko yow kon yéen da ngaa bañ njàngum tubaab daal moom nga bañ ci école ci dëkk bi ak yu demee. Mu daal di ko ne déedéet. Bu ma bañoon njàngum tubaab, boo doxee boo sama diggante kër fii ak lu tolloog 200 mètres ci sow, boo ko doxee rek jox am na fi benn école française boo xam ne tëjuma ko, maa ngi ko fi bàyyi. École nga fee ci arrondissement ba. École française la. Te tëjuma ko.
Léegi Baye, ci wàllum nag histoire sàq mi, ndax bokk na ci biir Touba école yi gën a siiw ñu ne sàq ma. Sàq ma lan moo fa indi école ba?
Sàq ma.
Waaw.
Xam nga magasin boobu nga xam ne moom lañ modifié. Def ko école. Sëriñ boobu ñu naan Sëñ Mandumbe. Bàyyi Sëñ Moodu Xabaan ñëw.
Sëñ Mandumbe, waaw.
Nee nañ moo ko doon tabaxal Sëñ Tuubaa.
Pour fu muy def ay téere. Diggante bi Sëñ Tuubaa làqu. Mu continuer tabax ko, jéebal caabi yi Sëñ Moodu Moustapha. Ñu di def ay téere. Mooy magasin boobu.
Mooy magasin boobu. Léegi nag ngeen jógee ca magasin ba ñëw biir Sàq ma. Biir Sàq ma ci biir ngeen nekkoon, ci foofu ngeen nekk nii, fi ngeen nekkoon wala?
Sàq ma, sàq mi newoon ci biti. Lotissement bi moo ko génne, waaye ci biir école bi la bokkoon, ci biir kër gi la bokkoon.
D'accord, xam naa li nga wax, xam naa li nga wax baax.
Lotissement moom moo ko génne noonu ca biti.
Moo ko génne ci biti. Léegi nag ñu dugg ci programme bi ñuy jàngale actuellement ak yéen programme yi ngeen daan jàngale ak njàng seenum njàngale yéen jamono yooya. Dañu seetlu ne yéen seen jamono ci la njàng mi gënoon a baax, ci la élèves yi ëppoon culture générale, ci la élèves yi ëppoon fasaaxa, ci lañ ëppoon lépp ci wàllum njàng. Léegi élèves yi léegi ak seen i élèves yéen bu njëkkoon.
Non, non, am nañ wuute.
Am nañ wuute.
Njàng bu njëkk ba ak bu léegi moom am nañ wuute.
Am na wuute.
Man maa ngi ko xamee sax ci gone yi nga xam ne ñu ngi jógee sama kër di jàngi ak dama ko ñëw. Waaye bu ma xoolee seeni kaye ak yu demee noonu rek fi mu ne, man dama naan fi mu ne ça ne va pas.
Ça ne va pas.
Waaw.
Loolu la mel ne njàng mu njëkk maa gën a baax.
Bokkuñu, bokkuñu.
Bokkuñu. Ah, léegi nag ci wàllum yow Baye Badara Sarr, ndaxam ci wàllum fii ci Touba am na jëmm yoo xamante ne jóg nañ ngir xool li nga lebal Touba, ñu di la ko jéem a delloo, wala yooyu amagut, comme ku lay rendre hommage wala ku la defal dara loo xamante ne rek.
Non, man kay Daaru Xudoos kay defal nañ ma ay.
Micro bi waaw, micro bi waaw.
Daaru Xudoos defal nañ ma ay hommage yu bari sax. Ci Daaru Xudoos.
Ci Daaru Xudoos.
Def nañ ma fi citoyen d'honneur. Ci ñi nga xam ne ñoo liggéeyal suñ Seex. Maanaam ba ñu boolee dongo yu mag yooyu di leen récompenser ak yooyu. Boole nañ ma ci.
Boole nañ si.
Yu demee noonu gone Daaru Xudoos yi, ancien élèves yi itam. Defal nañ ma fi hommage encore kii, tey cinquantenaire u école bi. Encore it école bi organisé na fi ay kii. Cérémonie bi boo xam ne dañu doon décorer boobu.
Mais mujjoon nga dugg fonction publique? Mujjoon nga dugg fonction publique yow?
Non, mosuma dugg fonction publique.
Ah, mosoo dugg fonction publique.
Mosuma dugg fonction publique.
Ah, d'accord. Ndax xëy na yéen jamono yi ngeen am.
Mosuma dugg fonction publique.
Ñaata at nga def ci njàngale mi, ñaata at?
Ah, pratiquement fi mu ne 69 laa duggoon ci njàngale mi ba 2017.
2017 nga retraité.
2016.
2016.
Waaw.
Moom nga retraité.
La sama xale yi, sama gone yii door a dajaloo nag na ma rek da ngay bàyyi njàng mi te noppal.
Ah, wax na wax nga dëgg la, loolu mën a am. Léegi nag avenir u Sénégal ci wàllum njàng, buñ bëggee mu jaar yoon, wan yoon nga xalaat ne buñ ca tegoo njàng mi dina gën a jaar yoon?
Ah, biir Touba gii de moom fi mu ne, Touba moom fi mu ne, d'ailleurs sax gaa yaa ngi def kii fi mu ne, ñu ngi jéem a kii sax di jéem a def ay école aux alentours de Touba. Dëkk yi nga xam ne ñoo wër Touba yëpp ñu ngi ciy def ay école ak yu demee noonu. Mais bu dul woon loolu fi mu ne, kon dëkk bi dina doy waar parce que gone yi aussi amuñu luñ def.
Amuñu luñ def kay, ndeysaan.
Gone yi ñoom bu ñu jàngee daara ba noppi, gannaaw daara ji fi mu ne amuñu luñ def. Faaw ñu dugal leen école. Ah, parce que ñëpp mënuñoo continuer njàngum daara ji fi mu ne. Bu ñu jàngee ba wàcc rek, ñi ci ëpp dañuy daal di wuti.
Dugg ci Ci njàngum français.
njàng français.
Ah, d'accord. Léegi bu fekkoon ne am na looy fàttaliku ci sa carrière mu neex la lool ci wàllum njàngale bi, lan lay doon loo xam ne neex na la ba nga yëg neex te doo ko fàtte?
Ah, li gën a neex ci jàngale mooy nga jàngal nit ba dégg ñu dégg ne affecté nañu ko béréb sangam, waaye mu nga béréb sangam wala mu nga béréb sangam. Xam nga, par exemple, maanaam kontaan naa si lool, maanaam gone yi nga xam, sama gone yi nga xam ne ñooy jàngale université te jaar ci man.
Ñoo fay jàngale.
Waaw. Ak ay journalistes yoo xam ne ñu ngi wax ci télé yi te jaar ci man.
Comme ñi nga xam ne waaw.
Ay docteurs yoo xam ne ñu ngi leen affecté ci hôpital yi nga xam ne boo demee fekk leen foofu. Ñu taxawul. Moo wax dëgg Yàlla, loolu dama ci sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Maa ngi ciy gis sama bopp daal.
Actuellement ko ñu ñett ñooñu mën a souligner, ñoo xam ne ñu xam la, ñoo xam ne jaar nañ sa loxo, comme ñett wala ñeent nit ñoo xam ne ku mel ne kenn ak kan ak kan koo xam ne jaar na ci.
Ah, ñi fi jaar de moom wax dëgg Yàlla, Ablaye Niane moom xam nga.
Ablaye Niane xam naa, Ablaye Niane mi politicien ci yow, jaar na ci yow.
Ablaye Niane xam nga ko te jaar na si man. Mook Cheikh Abdou ñoom ñoo bokkoon classe.
Ah, Cheikh Abdou Baldori.
Cheikh Abdou Bally.
Ah, Cheikh Abdou Bali meen, waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Waaw, ñoo bokkoon classe.
Ah, ñu jëm jaar nañ ci yow. Ndeysaan. Ah, loolu de kawe na.
Ñooñu am na ñu leen jiitu.
Am na ñu leen jiitoon.
Ku ñuy wax Basirou Lo, mu nga université Dakar. Ci cadre la bokk. Université bi kii ku ñuy wax Mar Faye.
Mar Faye.
Moo ko yor fi ñu toll, te école bi la jaar.
Ci la jaar.
Université bi bu Sëñ Muntaxa bi.
Loolu am na solo, macha Allah, loolu am na solo. Bu loolu weesoo, ndaxam di nga mën a joxe benn numéro boo xamante ne occasion lay doon ci sa ancien élèves yi nga xamante ne ñi ngi lay seetaan partout dans le monde, ngir ñu mën a jokkoo ak yow, dégg seen kàddu professeur wala seen kàddu enseignant bi leen daan jàngal biir classe? Ban numéro lañ mën a jaar pour ñëw ci yow?
Ah, man benn numéro rek laa am fi mu ne.
Waaw, bisimilah.
77.
77.
605.
605.
51 11.
51 11. 605.
51 11.
51 11. Loolu nag dama koy def ngir élèves yi nga xamante ne ay anciens élèves la jaar ci moom te nekk ci feneen yeneen gox.
Loolu aussi Yoo xam ne wax dëgg Yàlla, am na élèves yoo xam ne wax dëgg Yàlla, fàttewuñ ma.
ngir ñu mën a accès ci moom. Fàttewuñ la, ndeysaan.
Ndax am naa ay élèves, quelques élèves yoo xam ne kenn ñoo ñu nga ba France. Te léeg-léeg ñu yónnee ma dara fii.
Ndeysaan, loolu am na solo, ndeysaan.
Waaw.
Loolu am na solo.
Am na ñoo xam ne aussi ñu ngi ci dëkk bi. Évidemment léeg-léeg bu ma dajeeg ñoom, faaw ñu sonn ci man lool.
Wax dëgg incha Allah, ndeysaan. Sant nañ la baax maam Yadam, gërëm nañ la baax, ñi ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla yàggal la fi. Ah, ndax fii ñu la fekk sa kër tamit, wax dëgg Yàlla, fekk nañ fi njaboot gu yaru, wax Yàlla tubarkàlla, macha Allah, bi ñu agsee dalal nañ ñu na mu gën a rafetee. Moom Serigne Cheikh Amadou Mbacké Gaïndé Fatma, bi mu koy indi ci dëkk bi, menn moom la woon, waaye tubarkàlla, macha Allah, gis nga Yàlla may ko fi njaboot yëpp. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla sàmm leen ñoom xale yi, waaye defal ko fanu gudd ak wér-gu-yaram ba xale yi seen njariñ mu fekke ko ci barkeb Serigne Touba. Di sant baax a baax waa kër gi, sant baax a baax sama cameraman sëñ Mouhamed, waaye sant baax a baax soxna Jaara ci beneen cameraman bi. Di sant ñëpp, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.